Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi din. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi nuyu mbokk yi tedd yi nekk ci jataay bi, di am mbégte ak kontante ci invitation bi nga xam ne daayira bii di Xidmatul Xadim invité nañ ñu ko ci jataay bu tedd bi ci pàkk bu làb bi, ngir bëgg ñu ñëw def suñ participation ci thème bi nga xam ne moom lañ tànn ren, te sëñ Axma Mbakke mi toog suñ wet traité ko ci anam bu yéeme bu mat sëkk, boo xam ne tey jii ñépp mën nañoo toog ci salle bi di ko seetaan, wala boog buñ ko diviser, te kenn ku ne ci tariqa yi nekk ci biir Sénégal, muy turuq as-suufiyya yi, doo bëgg mu dakkal li muy wax, ndax danga ci gis sa bopp. Kon ñu ngi nuyu ci njëlbeen gi njiital daayira bi ak sëti Sëriñ Abdou Lahad Mbacké yi nga xam ne ñoom ñoo di organiser jataay yu mel nii nga xam ne moom la seen maam ju baax ci Sëriñ Touba bëggoon ci dëkkam bu sell bi di Touba. Ndax jataayu xam-xam la, jataay yoo xam ne day dundal mbokk, waaye dana dundal li nga xam ne mooy xam-xam. Di nuyu baax Sëriñ Mbàkke Ñang mi nga xam ne moom moo jiite débat bi wala waxtaan wi nga xam moom la ñuy def. Di nuyu Sëriñ Amsatu Jaxate ak ñi fi toog ñëpp, waaye di nuyu tamit suñ mbokk yu tedd yi nga xam ne ñooy waa kër Sëriñ Saliou Mbacké, te ñu tudde leen guddi gi, ñu nekk sama gannaaw. Délégation bi Sëriñ Xalil Mbacké jiite ko, ànd ak ñi war a àndal ñëpp. Ñi ngi ñëw nag ci comme ni ko Sëriñ Mbàkke ña ngi waxee, association islamique pour servir le soufisme, muy al jamia islami li xidmat tasawuf bi boole tarixa yi nekk Sénégal yépp. Kon mel ne thème bi ñi ko tànn gis ne AIS am na ci kàddu, comme dañuy wax ci alaqaat bi nga xam ne moo nekk ak turuq suufiya fi Sénégal. Kon gis nañ ne kon AIS war na ci am kàddu. Waaye wax dëgg Yàlla de, ñu ngi leen sant bu baax ci loolu, ndax day wane ne li ñuy def ngir liggéeyal tasawuf, ngir boole tarixa yi am nekk benn fi ñu dëkk muy Touba, gis ngeen ko, yëg ngeen ko. Waaye waa kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yëg nañ ko, safoo nañ ko, ba boole nañ ñu ci liggéey bi nga xam ne moo am tey. Loolu ci turu kuréel gi, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax ñoom ñëpp incha allahu rabbi wax naa leen ko, te xam naa jombul am ñu koy seetaan en direct, ndax am na seen YouTube yu ko def en direct. Waa Tiwaawan ñu ngi koy seetaan, waa Kaolack ñu ngi koy seetaan, waa Njaasaan ñu ngi koy seetaan, ndax ñoom ñëpp wax naa leen ko. Kon def ngeen lu rëy loo xam dëppoo na ak thème bi nga xam ne moom lañ tànn. Kon kàddu yi du gudd, ndax 10 minutes, 10 minutes ak juróom, te yaakaar naa nuyoo bi jël na 5 minutes yi. Kon dañuy tënk rek incha allah 10 minutes yi li ci des. Sëñ Axma, macha allah tabarakallah, wax na alaqaat bi nga xam ne moo am, relation bi nga xam ne moo amoon ci mag ñi, niñ daan jëflante jëflante bu rafet. Kon ñun fi ñuy dugg rek mooy al yawm, mu mel ne alaqaat turuq suufee la ñu waxoon, baynal ams wal yawm, maanaam jëflante gu rafet gi nga xam ne mag ñi daan nañ ko jëflante démb ak tey. Mu mel ne démb moom li ci rafetoon lépp, macha allah tabarakallah, sëñ Axma leeral nañu ko ci ay preuve yu leer nañ. Kon tey nag lañu war a xool boog nan lañ ko gën a mën a nag làbbalee pour mu jëm kanam. Te ci moment boo xam nag wax dëgg fa Yàlla am na ay rëng-rëng, am na ay rëng-rëng yoo xam ne nëbbul ci kenn. Te rëng-rëng yooyu li ko waral bokk na ci li ñuy tudde tey nouvelle technologie. Nouvelle technologie bi tey rëng-rëng yi am, naam kenn daawul wax ne démb amuloon, aha kay démb daana am.
Ndax mooy xaw a wuute ay kàddu jóg. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni mu njëkk yar première génération bi, ñu sell saxaabatu kiram yi ko toppoon, nga xam ne Yàlla tagg leen ci Alxuraan karim ndax seenu mat. Ñoom seen jëmmi bopp, seen époque amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko daan wuute ba coow jug wala c'est des fois sax dënn jug, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woo leen daal koy régler. Donc kon wuute ak jaxasoo ak yëkkante des fois dënn munta ñàkk ndax ay doomu aadama lañ. Waaye saa bu amee nag, li tax boroom xam-xam yi ñu leen di soxla ak njiit ñu koy soxla mooy bu rëng-rëng amee njiit àddu wala boog way topp yi dem ci njiit, njiit àtte leen. Lii lépp l'islam teg na ko, préparé na ko, ndax l'islam bàyyiwul dara. L'islam bàyyiwul ba mbir am rek ñu naan ñu solution, déedéet. Yow mi waral mbir mi ak yow mi ci àddu ak kilifa gi, ñoom ñëpp l'islam da leen préparé pour teg leen pour bu mbir amee ñu delluwaat ci loola pour mën a régler seen mbir. Donc kon foofu ñaare fi nekk, muy sëriñ bi ki jiite, aji topp ji. Aji topp ji tamit war naa xam ne waaye bu amee dañ koy delluwaat ci kilifa yi, kilifa yi daat ko réglewaat. Waaye nag tey li yàq mbir mi mooy ni ma ko waxee léegi, niveau technologie, mooy li ñuy tuddee réseaux sociaux, li ñuy tuddee maanaam sans frontière bi am léegi, li nga xam ne léegi mbir day xaw kenn koo xam ne yow da nga waroon diglu say kilifa, wala boog da nga waroon jël mbir mi yóbbu ko say kilifa, ndax am ngay kilifa. Yow yeeg law yow léegi taalibe bi wala aji topp ji yaay bëgg régler mbir mi sa biir kër. Dangay gis koo xam ne ci fauteuil bi tëdd, nekk ci saalam saal teeraan télévision, nekk jàmm bu mat sëkk, benn mbir am moom mu toog ci digg saalam bëgg a régler mbir mi. Waaw, toog ci saalam moom kese bëgg ne lii am tey waajee lam wax wala kee lam def man maa koy régler tey. Daana sa waay alm portable, ñu al ko portable mu daal tàmbalee xaw snap lañ ko xaw luñ ko waxee, commencé def en direct, toog di wax ne mbir mi am man maa koy régler. Bu fekkee ne xam-xam ba nekku fa, yar ba nekku fa, nga topp sa xër ak sa bëgg, boo àddoo rek njaaxu mën na am. Donc kon loolu tamit faaw ñu bàyyi xel ne lii am tey muy nouvelle technologie bi ak réseaux sociaux yi yii di am yépp, muy des fois ñu aggravé mbir yokk ko foo xam ne àggu foon, loolu moo koy waral. Donc kon ñun tamit war nañoo xam bu baax ñun taalibe yi nan lañ war a mën a problème bu amee, ndax dañ ko war a régler suñ bopp wala dañoo war a réagir suñ bopp wala dañ ko war a jël yóbbuwaat ko suñu kilifa. Loolu buñ ko xamee rek te toppaat ndigal yi rek, Yàlla mën nañu muccal problème lu mu rëy rëy rëy. Bi mu demee ba coow naraam, suñu borom subhanahu wa ta'ala daa wàcc ay Alxuraan karim boo xam ne redressé waat julli ñi, tegaat leen ci yoon, ne leen mbir mu am lu mu rëy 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 ak coow lu mu bari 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 bari, bu ñëwatee bu leen di réagir seen bopp, bu leen àddu seen bopp, jël leen mbir mi ngeen delloo ko seeni kilifa, ngeen bàyyi leen ñoom la ca war dana ko def. Wa ida jaahum amrun min al amni aw al xawfi adaau bihi walaw radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la alimahu alladina yastanbitu ila axiri aaya. Te gis nga ci mujjante ga, ci mujjantalu aaya yi, aaya li la xamal ne seytaane foofu lay sëttaxaloo. Seytaane bala moo mën a am li mu bëgg mooy benn waay wax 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 ju rëy. Seytaane foofu lay sëttaxloo, ñëw ci dënn yi, ñëw ci taalibe yi, ne leen kii da leen yeb, daa yeb seenu sëriñ, daa def nangam ki nangam, jugal ngeen réagir, jugal ngeen def nangam. Donc seytaane moom loolu lay xaar. Moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala ci mujjantukaay waaye lu mu wax: wala fadda alaykum rahmat lattaba'tum seytaan illa qalila. Donc am na foo xam ne bu amee yow problème bu amee, li tax du aggravé wu, li tax seytaan bi ci man dara mooy loo bëgg-bëgg ak loo xër-xër, jëlal problème mi nga delluwaat ko si kilifa, toog leen déglu. Donc loolu bu ñu ko dee def, Yàlla mën nañu dimbali relation bi amoon démb, muy relation mag ñi ak ni ko suñu Axma waxee, mu nekk lu rafet, ñun duñ ko yàq, ñun duñ ko yàq. Donc fii lu ne am yàgg na fi am. Bu ngeen toppee histoire avant réseaux sociaux yi am, nga xam ne kenn mënut a partage dara, te partage bi tey moo rey ñëpp, ndax dégg benn son bu garaaw rek wala dégg lu garaaw gaaw partagé ko, dafay am wax yoo xam lu mu rëy rëy rëy, bu fekkoon ne ka ko njëkk a dégg moo ko njëkk a suul, gas ko suul ko, du ko partagé, maanaam du àgg fenn fi, du àgg fenn fi, fenn fi du àgg mukk.
Te am na loo xam tamit des fois day dem bu mujj nekk loolu Yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala doon wax ci Alxuraan karim: inna alladhina yuhibbuna an tashia fahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, alladhina yuhibbuna an tashia fahisha fi alladhina amanu. Donc day dem ba maanaam partagé googu nga xam ne moom la ñuy def, te nga xam ne ki koy def moom du bëgg lu dul ñu ne mbir am na, mu daal koy def, fekk ne la muy def partagé boobu moo nar a indi fitna, moo nar a indi coow. Donc kon yooyu tamit bokk na ci problème yi nga xam ne tey jii yiy jaxasoo ak yiy naqari nit ñi des fois moo leen ko indil. Donc nag buñ dellusee ci suñ kilifa yu tedd yi, maanaam ñi nga xam ñoom lañ jamonoonteel tey, barki démb Njaay Sëñ Sidi Maxtaar Mbakke dafay jóge, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Gis ngeen jëflante bu rafet, discours bu rafet bi mu njëkk a yëkkati fii ci Jumaay Tuubaa ji fii Korité. Te bi mu koy yëkkati booba ñi ngi dund li may nouvelle technologie, ñi ngi koy dund, mooy réseaux sociaux yi ñu ngi koy dund. Waaye dafa mel ne moom la sëñ Abdoulaye Mbacké daan wax radiyallahu anhu, ba mu taxawee ne murit ak xaadir ak tijaan dafa mel ne ñett ñu bokk ndey ak baay, kii ñuul, kii xees, ki xeereel, kenn bëgg cee wéet tam morom ci, ndax mën naa nekk mënta nekk. Kon sëñ Abdoulaye Mbacké moo njëkk a commencé di ñaw di boole, gannaaw ba nga xam ne Sëñ Tuubaa ràbb na balaan fa kullu wirdin yurid murida li xadrate wala li xidaa. Sëñ Sidi Matar moom bu ñëwee xam ne dañuy dund ci maanaam réseaux sociaux, te gars yi comme neex mën ngaa enregistrer, mën ngaa wax lu la neex. Sëñ Sidi Matar moom daa ñëw dut baaraam, dana bëgg damaa dégg kenn koy wax ci murit wala xaadir wala tijaan. Daan ne Sëñ Tuubaa ak Sidi Hadj Malick Sy ak ña fi nekkoon fañ doon bokkee kenn fekku ko. Addu bu rëy, discours bu dëgër boo xam ne ñenn ñi nga xam dañoo xaw a xër, dëgg la, kenn ku ne ak sa yëg-yëg ak fi ngay toll, waaye da leen wóor ne discours boobu mu yëkkati woon defar na lu bare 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 ci époque ak bi mu fi nekk, ci loo xam ne naroon naa yàqu, naroon naa doy waar, mais discours boobu gannaaw Yàlla moo tax maanaam tariixa yi gën a jaxasoo, gën a am nekk benn. Discours boobu tamit tax na mbooleem kilifa diine yi mu nekkaloon jamono bi, muy xulafa yi, ñëpp dañoo ñëw wut si ko ne ko kon yow la. Donc kon moom li ko war lépp liggéey na ko, def na ko. Nga gis sëñ Abdou Aziz Amin bu Tiwaawoon, moom la fi nekk noonu, Yàlla ko Yàlla doon leer, moom tamit danaan déplacé wu ñëw di fekk sëñ Sidi Moxtaar Mbacké. Thierno Bachir Tall jóge Louga, Cheikh Ahmadou Tidiane Niass jóge Kaolack, sëñ Boukounta Ndiassane, Mohamed bu Mohamed Kounta ñëw, ñoo ñëpp kon wan nañu tey loolu barki démb la, yàggut, daaw ci heure bi rek la, yàggut, ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Donc du démb bi ñuy wax, mais lii ñoo ko dund ñun ñëpp. Donc ñuy jëflante jëflante bu rafet. Képp ku nekk ab tijaan gis nga ne sëñ Abdou Aziz Amin fi mu tegoon sëñ Sidi Moxtaar Mbacké, waaye fi ko sëñ Sidi Moxtaar Mbacké tegoon. Képp ku nekk maanaam taaleen gis nga Thierno Bachir Tall bu daan ñëw sax ndeysaan suuf lay toog ndax bëggum bëgg sëñ Sidi Moxtaar Mbacké. Donc kon ñoom kilifa yooyu li leen war ci relation ba pour mu dëggal niñ ko doon de ci Serigne Touba, doon ko seeni maam, wax dëgg Yàlla barki démb Njaay démb rek def nañ ko ba mat sëkk. Ba mu agsi nag sunu jàmbaar ji Sëñ Muntaxa Mbacké, Yàlla na fi yàgg te wér. Gis ngeen barki démb discours bu am solo bi nga xam ne yëkkatiwaat na ko, bi nga xam ne coow xëy na naroon naa am, waaye gis ngeen discours bu am solo bi mu yëkkatiwaat boo xam ne bu responsable la, dalalaat mbooleem kuy ab jullit, dalalaat mbooleem kuy ab taalibe. Donc kon kilifa yi muy njiit yi li leen war lépp ñu ngi ci, ndax bu doon ñoom Sénégal tey mën naa jaxasoo. Ñun Yàlla dañoo wërsëgale kilifa yu mat sëkk, yu kàngam yoo xam ne dañoo mat sëkk, ñoom ne Yàlla subhaanahu wa ta'aala may waa Sénégal. Mais nag fi mbir mi fi muy commencé di nar a yàqu nag mooy ci way toppe yi, mooy taalibe yi, ni ma ko waxee, mooy ñun ñii nga xam ne da ngay bëgg mbir nga fajal ko sa bopp, wax waxin joo xam ne mën naa yàq lu bare bare bare. Te loolu damay wax ne war nañ koo moytandiku, war nañ ko moytandiku, ndax nit li ko jege moo xam lu mu bëgg la, da koy bëgg fonk ko yow ni nga bëggee sa bos ak fonk ko sa bos, noonu la koy bëgg, noonu la koy fonk. Gis nga suñu borom subhanahu wa ta'ala da cee mas a wax jullit ñi bi yonent sallallahu alayhi wasallam doog a woote, nit ñi gëm Yàlla, nga xam ne ceddo gi boobu dañu guddoon, gaa yi dañ daan yor ay xërëm di ko jaamu, di def yu ne, ñi def nangam. Lenn jullit ñi bi ñu duggee ci lislaam commencé xeeb ñenn ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, des fois ñu romb leen toj seeni xërëm, wax leen naka sudu noonu, mais ñooñu tamit commencé fayu, commencé fayu, te ñëpp xam nañ diine lislaam mooy lu dëgg. Mais ñooñu tamit bi ñu commencé fayu di xas Yàlla ak ŋàññi, suñu borom subhanahu wa ta'ala wàcce ay Alxuraan karim.
Wax ko diggin ne wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasulu abdan bi ghayri ilmin kadhalika zayyana li kulli ummatin amalahum. Donc mbir mi képp ku taxaw bëgg défendre sa sëriñ ba tax sa défendre sa sëriñ boobu nga bëgg cee maanaam xas sëriñu jàmbur, maanaam kooku tamit fa mu dëgg lay dëgg ci ak bëggam ci xëram ba xas sa sëriñ, te boobaa doo ci mën dara. Te loolu gis nañ ko, juñu doy na borom xel, am na ay audio, am na ay wax yoo xam ne mi ngi ci suuf yoo xam ne kenn ñi mu ko yëkkati te kenn mënu ñi mu ci wax dara, ndax kii daa xas kii xas. Kon loolu li ñu ci war a jàngate ñun taalibe ñun li ñu ci war a jàngate mooy mel ni bu amatee ñun nañ jël mbir mi delloo ko suñu kilifa. Bu ñu ko delloo suñu kilifa, ñoom Yàlla mën nañu dimbali ñoom bu ñu waxtaanee rek wala bu ci kenn àddoo rek lépp day daal di sotti. Waaye taalib ba bëgg fajal sa bopp da nga xër xër waxin waxin woo xam ne keneen ka lay déggaat faneen mën naa waxit waxin loo xam ne yow dana naqari naqari si kilifa, doo ci mën dara. Te ñun ñuy yëngatu ci tool bi, nekk ci saaxa bi di ci yëngatu, nekk ci réseaux sociaux yi, xam lépp, gis nañ loo xam ne ni kenn mënu ko yëkkati, kenn mënu ko nett loolu yeesu billahi taala. Donc kon loolu mooy wax ji, mooy ñun buñ bëggee ànd bii nga xam ne moom la ñu ànd tey, ci ñun la des ñun taalibe yi, ndax kilifa yi li ñu war lépp def nañ ko. Ñun nag taalibe yi ñoo war di delluwaat ci ñoom, ndax jullit daa war a am kilifteef, ab jullit daa war a am kilifteef. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ñaata minute? Waaw, kon foofu laay jeexale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne ab jullit daa war di dégg, di jël mbir yi di ko delloo ci ak kilifaam. Alal mar'il mus asam wa ta'a, mooy lépp lu da nga war am kilifteef, loola jaaxal ak loolu mënti doon nga delluwaat sa kilifa, joxaat leen ko, bu ko defee mbir mi dana daal di mën a réglé wu. Kon mbokk yi, xam naa ne ni ma ko doon waxee rek, maanaam temps bi jeex na, njett na ba xoj na ma. Donc yaakaar naa li ñu bëggoon wax rek xam nañ ko. Xulaasatu xawl daal mooy ñun ñoo ci des, kilifa yi li ñu war lépp def nañ ko, nañ fexe ba taalibe yi bu mbir amatee, problème amatee, nañ koy bañ a fajal seen bopp te di ko delluwaat seen kilifa. Bu ñu ko defee jàmm doy ñooy. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.